Ku ne xam na ne yéen ñaar ay frère ngeen. Yaa koy tëggal open press, yaa koy tëggal lamb. Mu am nag bés bu mag bu mu jub nag, muy digganteem ak Sa Thiès. Waaye yow en tant que nitam, en tant que géwélam, tëggkatam tey, est-ce que am nga maanaam yaakaar ci combat boobu mu jël?
Waa rek moom mun naa ne dama koy nuyu sa de passage, moom sama mag la, sama lépp la. Di nuyu waa Caaro yëpp, di nuyu waa benn melo, di nuyu ñoom Cheikh Dioum, Birane Dewur ak moomu Caaro, bàyyiwuma kenn. Di nuyu nag suñu yaay yaa Fat Kan, muy yaay Reug Reug, di nuyu waa Gàlle ba yëpp. Waaw, combat bi moom mun naa ne comme li gars yi di wax rek, comme jotagul moom grand bi mun nañoo xaar tuuti, waaye xam naa ne ndox du bàyyi yoonam. Waaw, Olof Njaay nee na ndox du bàyyi yoonam. Duñ si waxagum nag, ndax wax dafa jooy, ñu laaj ko looy jooy, mooy dañ maa wax te waraguñ maa wax. Mais comme combat bi 2023 lay doon, ñu ñëwagul, nañ xaar rek, nañ yónni yàgg rek, waaw.
Mais am nga yaakaar daal ci Reug Reug daal?
Non, loolu moom boo buggee dégg-dëgg, combat bi prib dip lay doon. Sa Thiès li mu wax noonu, bu ko dëggalee, combat bi prib dip lay doon. Te seetlu nañ combat bi yëpp, bu arbitre sifflé day daw ñoo fekk mbër ma. Ngir yàlla ñu ngi koy ñaan bu arbitre bi sifflé combat bi na ñëw. Comme li ma waxoon si guy gi rek laay wax, combat bi lépp ñoo ko moom, ñooy yëngal si kaw, ñooy yëngal si tuus mi, ñooy rëg a yëngal si géew gi.
Est-ce que tamit Reug Reug adversaire yi mu daan am tamit, est-ce que bokk na ak Sa Thiès par rapport ak fi Sa Thiès daan champion yi Sa Thiès daan, ñoom Lac Rose, ñoom Nees, ah ñoom ni ñu ko mën a waxatee sax, ñoom Siteu, champion yi Sa Thiès ay champion la daan.
Waaw, loolu dañ ko koy nangul, moom champion la, dañ ko koy nangul, waaye daa dajeeg ndaanaan kulu fadrin. Tey xam nga boo seetloo combat Sa Thiès yi mu daan, champion yi mu daan yëpp, avant mu see daan kenn ku si nekk dina am fu sori foo ko yegg. Waaw, ba jour boobaa nañu may ñu yegg ko foofu ba xool te dina tal ay tourné waat bay bëre bay daan.
Kon da nga jàpp ne bu ko Reug Reug waree ndox moom combat bi jeex?
Non, loolu amul wër na mu sax rek, bu jàppee Sa Thiès rek combat bi jeex na, moom xam na loolu.
Bu ko jàppee rek.
Bu ko jàppee di nga ne bu ngir yàlla dama la kaa ñaan, bu amee, bu affaire yi amee, yow maa la ko ñaan en tant que frère, na nga ne ah tëggkatam ba mu moo waxoon na ma ko, bu ko jàppee dina jeex.
Bu ko jàppee dina jeex.
Bu koy jàpp mu jeex.
Bu dóoree Reug Reug nag?
Non, dóor moom làmb bëre dóor lañ wax.
Sa Thiès day dóore de.
Waaw, mais góor la, foofu góor la di. Làmb képp ku si ñemewul ay coup bu bëree dóor demal yem si bëre simple ba. Rek Sa Thiès góor la, rek dóor la, góor la, da koy dóor mu dóor ko rek. Guy gi loolu la doon wax ne day dóor rek ba mu bugg a dee mu doog kaa daan. Te boo seetloo combat guy gi ak Reug Reug, foog naa ne bu dee ay dóor am na rek moo dóor guy gi moo ko daan. Loolu moom combat yi ñu ngi fi, mun nañ ko xoolaat rek, moo dóor guy gi moo ko daan. Rek mun naa ne benn crochet la guy gi dóor, mais boo xoolee trois reprises yi ñu def yëpp laa yëpp, saa waay moo ko attaqué, moo ko dóor, moo ko daan. Am na loo xam ne saaga nag yaakamtee xeex la, mais comme li ma la wax rek, yëngal si kaw, yëngal si tuus mi, yëngal si biir géew bi, waaw.
Am na nag lu rëy lu ñuy waajalaat nag Jaxaaw Siin, te yaakaar naa ne yaa ko njëkkee woon, donte sax waaw bëgg nañ nga labaliwaat ko, waaye ak lu mën a xew rek tey muy nekk le 21 mai incha allah rabbi, moom la ñu am mébét pour defaat ko foofu noonu biir Jaxaaw Siin. Li nga nar a andil waa Jaxaaw lu bees.
Waaw, di leen woowaat rek, ndaxte yow moom sa bës sama bës la, parce que yow tamit kenn gënu la. Kan ci lépp loo nekk rek dama siy jàpp te yàlla tax, parce que danga maa jël jàppee ma comme ça rek, di ma conseiller, di ma woon yoon wi. Di wax waa Jaxaaw nag rendez-vous le 21 mai incha allah, na ñëpp gaa maa leen di woo, man général mu Jaxaaw dama leen di andil ndéwénal lu dul, waaw, ñoom ñëpp maa leen di andil ndéwénal lu dul à Jaxaaw incha allah le 21 mai.
Drapeau Badara Ndiaye la nag, maire de Thiaré Ndialgui.
Voilà, drapeau suñu père Badara Ndiaye. Waaw, ñu ngi leen di woo yéen ñëpp waa Jaxaaw, kulu amateur ñu ngi lay woo Jaxaaw le 21 mu Ngom Mbayang Loum incha allah, waaw. Du yomb.
Mbayang, rendez-vous le 21.
Siin le 21 dëkk Buur Siin. Dina neex, dina yëngu, waaw.
Ki ñu ko tuddee nag Badara Ndiaye moo nekk maire Thiaré Ndialgui.
Badara Ndiaye nag nañu xaar. Nañu xaar de. Waa Macky la sax.
Waaw, Macky la.
Na ko Macky yónni nag, jox ko xaalis bu bëri mu indil ma.
Mu indil la.
Ah, Macky déconné nag.
Non, loolu Loolu problème.
Macky na bàyyi déconné yi.
Non, ba non, bul topp.
Ba.
Non, dinañ ñëw.
Nañ bàyyi déconné yi. Dinaa jóg si ñoom de.
Dinañ ñëw.
Asalaamaaleykum